Salaamaaleykum mbokki TikTok bi, seen mbokku Caatu Baara moo ñëwaat ak yéen. Nee na man luy jubóole famille laa bëgg. Su ma la ci waxee rek, maanaam loo xamante ni moo gën a gaaw te ku ci nekk mën nga koo defal sa bopp, même sax boo demul ci sëriñ mu lay bindal wala mu lay ñaanal, da ngay fexe am resu gëléem ak resu nag, resu xar, resu bëy, nga boole ko wut ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu robinet, moom nga koy toggee. Que famille bi yëpp ñu lekk ci daal. Moom boo ko toggee ñëpp ñu lekk ci, même sax bu fekkente da nga am njaboot gu sew tamit mën na la ko def. Xol yi, seen xol yi dina booloo, dina doon benn. Ba pare tamit du ñu faral di bëri histoire ak yooyu noonu, te dinañ nekk ci jàmm. Famille daal boo ko defal, incha allahu taala, moom du ñu tàkkalikoo te seen xol yi dina doon benn. Caatu Baara hauteur de.